NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñàkk gi ñu ne dafa yokk ci réew mi, waa ministère de l'Économie nee nañu duñu ko dégg. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Waa kër Amadou Hott di ministère économie, plan coopération, ñoom beneenub jàngat la ñu amee ci gëstub ANSD bi ne faqiiri réew mi dañoo yokk ci diggante 2011 ak 2018, jóge ci 5 millions yu pauvre dem ba ci 6 millions yu pauvre ak lu teg. Nee nañu li gaa yi tënkee ci seen gëstu ba ak ni ñu koy nitilee du benn. Enquête ba dana ñàkk gi dafa wàññeeku ci réew mi, nit ñi ñàkk ñoo yokk. 2011, taux de pauvreté bi ci Sénégal mi ngi woon ci 42,8 %. 2018 jàpp 2019 mi ngi ci 37,8 %. Li waral nag ba limub ñi ñàkk ci 2018 ëpp bu 2011 moo di ci diggante bi nit ñi ñoo yokk. 3 205 415 habitants yokk nañu ci askanu Sénégal. Vox Populi nañu Amadou Hott, ministre économie, ci ay tool a jafando ngir dàq wax ñàkk dafa yokk ci réew mi. Sud Quotidien nañu teg ci nag génne ay siifaram teg ci taabal ji. Mohamed Dia di expert financier di ñu xamal ci L'Observateur li indi ba pauvreté gi am doole ci réew mi. Nee na weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga. Gouvernement yi fi jaar def nañu seen kemtalay kàttan, waaye li dal réew yu bari ci Afrique moo dal suñum réew di Sénégal. Ca départ ba la faux départ économique la ñu def, ne politique réajustement structurel gi ñu tegoon atum 1984 moo ñu topp ba léegi. Ak lu ci mën di am, ministre Amadou Hott mi nga xam ne ci xët mu njëkku la témoigné ne ñàkk gi di pauvreté gi dafa dellu gannaaw ci réew mi. Yéenekaay bi nañoo donte nangu na ne ci diggante 2011 ak 2018 200 000 doomi aadama yokk nañu ci làngu faqiir yi, terewul mu xam le ne pauvreté bi moom dellu na gannaaw ci réew mi, muy ci dëkki taax yi di ci dëkki kaw yi. Askan wi ci dëkki kaw yi, bu ñu faatoo rek, ndox mu seer moo leen faat. Ubbil la Sénégal yi. Ibrahima Sarr mi chef division météorologie xam le ne ne askan wi ci dëkki kaw yi, compteur yi ndox yi ñu leen sampal amul benn bu ca baax. Moo waral nga fa gis ay borom kër yu ñuy indil ay facture yi ndox yu dem ba yegg ci 600 000 francs CFA, te fu ñu ko jotee rek seeni fidra ci ne dañuy mel ne ku ñu naan lu géej gi. Géej Diouf, gouverneur bu Ziguinchor, ci xët mu njëkk Walf Quotidien nee na diwaan bii di Casamance ak ni mu làqo woon, maanaam enclavé woon, loolee jeex na tàkk. Dëkk ba yépp la ñu désenclavé. Nee na it ci déndub Afrique ba mu daj, aéroport bu Ziguinchor rek la ay kiliyaanam yokku ci jamonoy coronavirus bi. Coronavirus boobee bàjjo bi, L'Observateur nee nañu Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, moo ki gaayam yi gàllu wàllu wér géram ci réew mi caaxaane wuñu ko ci màggal gi. Jël nañu lépp lu di matuwaay ngir mën a may ñiy màggali ñu gën a mën a fagaru ci woppi Covid 19 ji. Démb la ko leeral ca Touba, moom ministre de la Santé, ba mu demee ci dëkk ba ni mu ko baaxoo bu ñuy dëtmal ak màggal. Nee na danañu yóbbu ca Touba 5778 agents de santé, def fa 100 point de prestation ak 80, yóbbu fa juróom-ñetti ambulance médicalisée, 20 ambulance simple, juróomi camion mobile de consultation, 20 véhicule de supervision ak i garab di médicament yoo xam ne njëgg boo ko doon xayma dana yegg ci 60 million. Vox Populi nañu ñoom waa ministère de la Santé, ci matuwaay yi ñuy jël ci màggalu Touba gi, dolli nañ ci bëgg a taxaw askane ci woppi coronavirus gi. Matuwaay yu mag la ñu ko booleel yii ñi ngi jëm ci ay test, ya ca des jëm ci prise en charge. La si ne kay ne ko Abdoulaye Diouf Sarr teg na ci digg it 2 millions yi masque ca Touba. Source A tënk ci ne Diouf Sarr door na ak màggalam. Ay calcul yu mag. Source A nee nañu député Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale, ñu bari ci ñoom ca lañ nekk jamono ji ngir bañ a ànd ci levée immunité parlementaire yu député Mamadou Sall ak Boubacar Biaye yi ñu tudd ci coowal trafic passeport diplomatique. Am na ci ñoom député yi ñu yëkkati seen téléphone di woo seen naataangoy député ngir ñu bañ a ànd ci ñori député Sall ak député Biaye di seenug levée immunité parlementaire. Journal La Tribune nañu ndax wax ji dana yam rekk ci ñaari député yooyee, ne ñoo ngi yëg yeneen juróom-benni député yu ñuy tudd ci coow li ba di leen wër ca kaso bu Rëbës rek. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne sàmbar yi ñuy dugal borom daraja yi mu di chambre pour VIP tàmbali nañu leen a waajal. Waa ji di Kilifa, waa ji di Simon ak waa ji di Thier, journal Libération mi ngi ñuy xamal ne 10 infraction la leen parquet bi di toppe ci réquisitoire introductif am. Association malfaiteur ma nga ca tuuma ya, corruption ma nga ca tuuma ya, tentative trafic de migrants ma nga ca ak yeneeni tuuma. Journal La Mandat nañu muy Kilifa di Simon, àllarbay tey ji ci la ñuy xam fan la ñuy jëm ak yoon. Enquête dina kay nañu bukki ba màttoon Kilifa moo matt Simon ndekete, ndax waa ji di Thier na mu defoon Kilifa di ko filmer ba mu koy joxub xaalis ci otoom, noo net la def Simon, ne ba muy jëflante ak moom da ko doon filmer.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RF.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak.
Ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.